Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen waa daara ji, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaare. Seen mbokkum taalibe Mafari Njaay Pari Njaay. Nuyoo beeg siyaare bi nag, ñu ngi ciy jiital njiitul daara ji, mooy sëñ Maam Cheikh Mbacke Xaadim Xawa Ba, di ci teg azatisa yi nga xam ne ñu ngi ci daara ji di fi yulli xam-xam bu sell bu am solo bi, ku ci mel ne sëñ Pape Ahmadou Fa, sëñ Pape Ahmadou Ndiaye, mooy imaam Ahmed Ndiaye, ak sëñ Xalifa Mbuub, ak Cheikh Omar Mbacke, Cheikh Ismail, sëñ Galas Bamba, Cheikh Baye Niass ak yeneen sëriñ si nekk ci daara ji yépp. Ñu ngi leen di nuyu te di leen tatagal, di leen jox seen wàccuwaay, te li nga xam ne ni ñu koy faral di wax rek, liggéey bu rëy rëy ngeen di liggéey, ndax masala yi, masail yi nga xam ne ñu ngi koy indi ci taabal ji di ko traité, yéen a ngi ci yulli ab xam-xam boo xam ne baraana koo xam ne tey jii la ko mas a dégg, baa ci groupe bii la ko mas a dégge, te baraana ñu ci daal lëntal xelam di ko ci noggutoo naan ko nangam buñ ne wàllu bidaa wala buñ nañ ko tàmbalee woon ci wàllu aqida, tàmbalee ko ci wàllu tasawuf, jaar ci jébbulu, ba ñëw ci tawassul, ñëw ci tabarruk, ba ñëw ci xaybu, ba ñëwee nii ci alkaramatu wal mujizatu. Yépp leeral ngeen ci ay masala yoo xam ne ñi ciy jariñu sax niñ baree, ndax baraana ñoo xam ne seen xam-xam àggul woon ci yenn masala yi, te gaa yi daan nañ leen ci noggutu bu ñoo san wax nangam ñu ne bidaa la, nangam shirk la, nangam yu demee noonu. Waaye leeral ngeen ko ci seen bopp ne masala yooyu kat fa ko gaa yi yóbbu àggu fa, seenu déggiin lañ ko fa yóbboo. Waaye am na ay boroomi xam-xam yu sell xam-xam yu maandu yoo xam ne wax nañ ci masala yi te di ko saxal. Jariñ bu xéewale xéewale. Su ko defee, fan yi yëpp ñu ngi leen di jéggul bu baax a baax a baax, dellu di tuub ci seen kanam. Fan yi tàbbi gu ñuy tàbb suñ kàdd, tàbbal gu ñuy tàbbal suñ kàddu ci daara ji néew na lool, néew na lool, néew na lool, ndax jafe-jafe yoo xam ne dañ ko amoon bu aju woon ci wàllu téléphone, ci lañ nekkoon di ko jéem a defar ak di ko jéem a mu baax. Waaye mel na ne xëy na xaw naa jaar yoon tuuti, bu fekkee jaaru yoon à 100% itam. Ama boobu nag, comme ni ko borom xam-xam yi leerale rek, sama sëriñ si ci biir daara ji, ma jàng ci ñoom lu baree bari, mooy waliyu du jekki-jekki moom itam rek di feeñal ay karaamata dara sababu ko. Il faut que dafay am sabab boo xam ne moo koy waral. Te karaama boobu bu ëpp li ëpp ci ñoom buñ koy feeñal, bi maanaa dañ koy làqatuwaale, ne ko Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu di waxee ci njàngaleem ne feeñal karaama sax ci waliyu yi, bi maanaa mi ngi mel ne jigéen ju gis mbërëg ni mu koy bëgg a nëbbe, nga xam ne du bëgg kenn xam ko, daf koy noox ba nga xam ne moom rek moo koy xam. Mu ne wàllu yi dëgg bu ñu feeñalee karaama, kersa googu maanaam danañ ko nëbb luñ man. Waaw, danañ ko nëbb luñ man, xanaa lu dem ba fes ñu feeñal ci karaama rek. Su ko defee karaama wàllu yi nag lu sax ci alquran la, sax ci ay ahadis, sax ci dégg ko boroom xam-xam yu bari, moo xam ci ay fuqaha ak al muhaddisin ak usuliyun, ba nim saxe ci masayix suufiye yi. Loolu dañ koy saxal ci seeni téere ak di ci seeni mbind. Waaye itam am na loo xam ne itam ña dundoon ak sëriñ soosa, wala ña dundoon ak boroom xam-xam yooyu, wala ña dundoon ak wali yooya, ñoo fekke karaama yooya. Waaye karaama yooyu itam fi muxtalifil uzuril islamiya, ci jamono yu fasantikoo, waaye itam ci ay béréb yu fasantikoo. Su ko defee kon karaama yooyu ak lu mu mën di doon rek, ginnaaw sax na ci alquran ne suñ borom dana ko ko defal, maanaam sax na ci sunna, sax na ci alquran, kon kenn du weddi karaama yi nga xam ne suñ borom dana ko defal waliyu, lu dul koo xam ne bi maanaam suñ borom dafa doyadil ak ngëm yàllaam, waaye itam suñ borom toppaloo ko, nga xam ne lim ko soppaloo rek mooy weddi waaju baax la ko la jaxase ci xolam, jaxase ci xolam itam rek mooy bëgg a mën a fés.
Nga xam ne dafay nekk koo xam ne fu nit ñi jëm rek mu jëm faneen ngir bëgg a mën a fes. Su ko defee nag, ñiy weddi karaama ay xeeti xeet lañ. Bi maanaa am na ñoo xam ne weddi wuñ karaama mutlaxan, waaye am na ñoo xam ne dañoo weddi karaama mutlaxan, ni ko al alaamatu al yafii rahimahullah waxee ne nit ñi ci ñiy weddi karaama dañoo wuute. Am na ñoo xam ne dañoo weddi karaama wali mutlaxan, ne wali bi maanaa du def karaama. Mu ne ñooñu seen maanaam borom mazahib yuñ xam lañ. Am na ñoo xam ne dañuy weddi karaamay wali yiñ jamonoon teel, bi maanaa buñ ne nitu Yàlla sàngam, ñu ne mënta am karaama, waaye nit ñi leen njëkkoon rek ñooy mën a def karaama. Su ko defee dañuy dëggal karaamay wali ya nga xam ne bokkuñu ñoom jamono. Masalan bu ñu tuddee Maaruful Karqi wala Imaamul Junaydi wala Abdullah Sol Atustari ak ñu demee noonu, ñooñu la ñuy gëm seeni karaama. Su ko defee ñooñu, comme li Imam Hasan al-Sasali waxee woon rek, mu ne ñoo ko waa Israël yi ñooyam rek, ndax dañoo gëm Muusa, weddi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax mooy liñ jamonoon teg yonante bi salawatullahi wa salaamu alayhi moo tax ñu weddi ko. Li tax ñu gëm Muusa mooy liñ jamonoon te woon ak moom rek moo tax ñu gëm ko. Am na ci nit yi ñi weddi, am na ci nit ñi itam xeet yoo xam ne danañ dëggal ne suñu Borom tabaraka wa taala am na ay wali yoo xam ne am nañ karaama, waaye nag duñu dëggal bi maanaa bi Sénégal am na ay sëriñ su fa nekk tudd Cheikhul Khadim, Maam El Hadj Malick, Baye Niass, Cheikh Ahmad Tijani ak yu demee noonu, nga xam ne ñoo ay nit lañ ñu ràññee, nga xam ne dañuy tudd seeni tur. Mu ne am na ñoo xam ne duñ dëggal ñooñu, doonte nangu nañ ne suñu Borom tabaraka wa taala am na ay wali yoo xam ne dañuy def karaama. Mu ne loolu nag mooy ñi nga xam ne ñooy tudde seen bopp as-salafiya, mooy liñ gëm daal mooy suñu Borom dana defal nit Yàlla wali wa maam karaama. Waaye nag masalan boo leen indiloon Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu, ñu ne la, maanaam damay joxe misaal noonu rek waaye du dara, ñu ne la masalan julli na ci biir géej gi, loolu duñ ko tudde karaama. Ba maanaa sax danañ wut porox ndoll buñ ko layele ngir bëgg koo caa génne ci ay karaama ak yeneen yu demee noonu. Maa ngi jéggalu ci joxe gi ma joxe misaal ci loolu rek, waaye ngir leeral rek laa bëggoon a. Su ko defee karaama, suñ Borom tabaraka wa taala wax na ko ci Alquran. Buñ doon indi karaama ci dalil ci kitaab bi ci njëkk mooy qissatu asxaabul kahf. Karaama la, ndax des gañ des di nelaw ba noppi dund di mucc, mucc nañ ci ay gàkk-gàkk lu mat 300 at ak 9 at. Sun Borom tabaraka wa taala di leen wattu ci tàngooru jant, loolu karaama la, comme ni ko sun Borom tabaraka wa taala waxe ci suratul Kahf: wa tara shamsa isa talaat tadzawaru an kahfihim saata alyamin wa ida garabat taqriduhum saata shimal. Ba mu wax na wa taxsibuhum ay xaasan wa hum ruquud. Mu ne danga fekk ne da boo leen gisee sax da ngay jàpp ne dañooy bi maanaa nelawuñu woon, bi maanaa dañooy yeewu, waaye fekk ña ngay nelaw. Loolu karaama la. Mu dem ba ne walabisu fi kahfihim 300 sinina wasdaadu tisaa. Loolu karaama la. Su ko defee Imam Faxruddin Arrazi rahimahullahu taala ci tafsiram boobu muy tudde Tafsirul Kabir, bi muy tudd qissatu asxaabul kahf, dafa wax ne asxaabu suuf bi maanaam as-suufiya yi ci aay bi ci lañ tegtaloo ci ne kon karaama am na. Mu ne istidlaalun zahirun la, bi maanaa tegtal bu leer naññ la, bu fes fecc la, buy wane ne sun Borom tabaraka wa taala luy joxe karaama la. Mu ne wax ne jàll wax ne alladi yadullu ala jawaazi karamati al awliyaa al quran wal axbaar wal athar wal maqur. Mu ne lii bokk na ci li nga xam ne dana tegtale ne sun Borom tabaraka wa taala dana defal ay waliyoom ay karaama, moo xam mu sax ci alquran wala mu sax ci ay xadis yoo xam ne yu toftaloo la. Bokk na ci karaama mooy qissatu bi maanaa alquran lim ñu nettali ci Sayyidatuna Maryam mooy mu fekk ëkkuk tàndarma gu wow, suñ borom ne ko gësam ko, mu daat koy gësam. Suñ borom feeñal na foofu ci moom karaama, ëkkuk tàndarma gu wow mu gësam ko mu naat, su ko defee tàndarmay mbënax daat cay rot, te loolu nekkul woon jamono jooja, bi maanaa jamono jom war a ñor. Ak li nga xam ne nettali na ko itam ci Zakariya, saa bu masaan ñëw ci Maryam dana fa fekk loo xam ne masalan furi wi la wala aw ñam daal. Su ko defee bu dikkee dana ko laaj lii fan nga ko jële. Moo tax mu Alxuraan kullama daxala alayha Zakariya al mihrab wajada indaha risqa, dana fa fekk wërsëg, bi maanaam lu muy jëfandikoo te moom Zakariya andiwu ko fa. Su ko defee mu ne ko yaa Maryam ana laki hada, lii fan nga ko jële? Mu ne huwa min indillah. Loolu itam dafay tegtale ne kon karaama bokk na ci karaama itam mooy Asif ibnu Barxiya, comme ni ko nga xam ne jumhurul mufassirin noonu lañ ko waxee. Qaala allazi indahu ilmun min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Lu mu wax daat koy indil gàngonaay ga nga xam ne Balqiis moo ko moomoon, mu jële ko Yaman indi ko Palestine la jëkk xefa xippi. Loolu itam dafay tegtale ne kon karaama am na. Su ko defee ci tënk rek, bokk na ci karaama yi nga xam ne yu ci bari boroom xam ñi fi jaaroon wax nañ ko. Liñ ci bëggoon a leeral rek mooy bokk na ci karaama mooy déggug Seydina Aliyu karamallahu Aliyu radiallahu taala anhu waxanteeg way faatu ña, nekk nga xam ne bay xaq yu andi na ko, nga xam ne bay xaq yu moo ko jële ci Saïd ibn Musayyab, mu ne dañoo duggoon ci sagi Madina yi, ne nga ko ànd ak Seydina Aliyu radiallahu taala anhu, mu daal di woote ne yéen waa xabru yi assalaamu aleykum, ndax da ngeen ñuy xibaar wala ñun ñoo leen di xibaar? Ba waxee loolu ñun mu ne ñu dégg kàddu gu xumb daal di wax ne wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu ya amiral muminin. Mu ne ko xabbir naa ama kaana baadana, xibaar ñu lan moo xew suñ ginnaaw. Seydina Ali ne ama aswaajukum faqad tazawwajna, seen soxna yi ngeen fi bàyyi woon day sëyi nañ, seen alal ja séddoo nañ ko, seen doom ya yépp dugal nañ leen ci sumratul yataama, bi maanaam boole leen ci seeni jirim. Seen tabax yi nga xam ne yéen a ko yëkkati woon seeni noon dëkkee na ko. Lii da mooy xibaar yi nekk fi yéen ci noonu. Yéen nag lan mooy xibaar yi nekk fi yéen? Mu ne am néew bu ko fa tontu ne ko sunuy càngaay da ràpp na, sunuy kawar tasaaroo na, sunuy yaram daggatoo na, sunuy lex maanaam tasaaroo na, maanaam yor maanaam seey na. Su ko defee ay dëtt ak ay deret yépp mooy yol di toq-toq. Lépp loo xam ne jiitaloon nañ ko ci lu baax fekk nañ ko fa, lépp loo xam ne bàyyi woon nañ ko ginnaaw perte nañ ko. Su ko defee loolu mooy xibaar bi nga xam ne loolu la néew ba wax Seydina Aliou. Kon loolu dafay tegtale ne loolu karaama la, te karaama moo xar baax ñoo bokk. Bokk na ci karaama itam mooy qissatu Xubayb radiyallahu anhu ci watt gum doon watt raisin boo xam ne dañ koo fekkoon ci loxoom mu di ko lekk ci jamono joo xam ne nekkul jamono joo xam ne raisin war naa ñor. Te loolu xadis bu wér la boo xam ne Buxaari yi génne na ko ci saxiixam ci baabul xaswati xaswatu raja, mu jële ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu ne anna Xubayban kaana asiran inda banil xaarisa bi Makka. Mu ne Xubayb dañ ko jàppoon ci banil xaaris, ci waa bani xaaris, ci xisa bu gudd gudd mu nettali ko. Waaye anna bintul xaaris kaana taqul, la solo lañ solo soxla ci wax ja rek mu ne maa raaytu asiran qat xayran min Xubayb, mënumaa gis prisonnier bu gën buñ jàpp ci Xubayb, ndax gis naa ko muy lekk cëggub tàndarma te booba Makka jamono jooje nekkul maanaam nekkul meññeetum maanaam cëggub raisin, te Makka jamono jooje ca raisin amu fa.
Te li ci gën a yéeme mooy dañ ko yeew ci ak weñ. Mu ne loolu nekkul lu dul wërsëg woo xam ne sun borom tabaraka wa taala moo ko ko wërsëgale. Kon loolu itam dafay wane karaama joo xam ne wàlli yi dana ko wane. Su ko defee kon loolu ñu indi rek lu néew a néew la ci luñ doon barkeeloo rek, li nga xam ne boroom xam-xam yi rotal nañ ko fi mu ëpp foofu. Te des na yeneen yoo xam ne ay karaama la yoo xam ne dafa jaar ci loxo yi gaa yu baax yi, nga xam ne bari na lool. Ay karaama yoo xam ne dafa jaar ci loxo yi wàllu yi, moo xam ca jamonoy taabiin yi la ak taabii taabiin yi ba suñ jamono ji, loo xam ne lim ko ak jàpp ko ak xayma ko jafe na lool. Looloo tax ab Taaj as-Sabaki di wax ci Tabaxaatul Kubra ne wàllu yi seeni karaama ay xeeti xeet la. Karaama yi wàllu yi ay façon la. Am na karaama joo xam ne mooy dekkal ku faatu. Am na karaama yoo xam ne mooy waxloo ku faatu. Am na karaama yoo xam ne mooy dox ci kawam ndox. Am na karaama yoo xam ne mooy taxañ suuf, wala wax ak bàyyima yi, wala wax ak jamaadaat yi, lu mel ne garab yeegi demee noonu, wala ko tàgg ko tawatoon ñu wéral ko, wala fexe ba bàyyima yi di leen topp, lu mel ne gaynde yeeg till yeeg yu demee noonu, wala taxañ jamono, wala téye làmmiñu nit ba mënta wax, wala fekk làmmiñ woo xam ne dafa tëwoon a wax ñu boyal ko ba mën a wax. Lim nañ ko lima lim ba mu mat 25 karaama ci ay façon yi karaama. Benn bu nekk joxe na ci misaal, joxe na ci xikaaya bi nga xam ne bu waliyo boobee wala boroom xam-xam sàngam. Su ko defee boo demee ci Tabaxaatul Kubra ci téereem boobu danga ko fa fekk. Su ko defee karaamatul awliya yi, boroom xam-xam yi taali nañ ci ay téere yu baree baree bari ngir saxal karaamay waliyu. Boroom xam-xam yooyu bokk na ci Faxruddin Arraasi yi ak Abu Bakrin al Baqalaani Fawrek ak Imaam Ghazali ak al Baydawi ak Alxaafisuddin an Nasafi ak Tajuddin as-Sabaki ak Abu Bakr al Ashari ak Abul Qasim al Qushayri ak Nawawi ak Abdullahi Yafii ak Yusuf Nabahani ak ñeneen ñi dul ñoom ci ay boroomi xam-xam ñoo xam ne mëneesu leen a takk, nga xam ne xam-xam bu ñëpp wóolu lañ am, nga xam ne kenn du sikk sàkk ci seenu xam-xam wala ñu di ci indi benn lënt lënt. Te karaama bu nekk ak nañ ko layale ak nañ ko dëgërale ba mu dëgër, nga xam ne sikk sàkk du ci am. Su ko defee léeg-léeg ay laaj ji jib ci ñennat ñi nga xam ne dañuy weddi karaama, naan karaama yiñ lim, naan wali yu sàngam, wali yu dañoo bari ay karaama, dañoo bari ay xarbaax. Lu tax jamonoy saxaabatul kiram bariwut woon, nga xam ne suñ jamono ji la gën a bari, nga xam ne ginnaaw saxaaba yi daal ci lañ naan karaama yi dafay bari lool, dekkal ku faatu nangam nangam, comme ni li nga xam ne lim nañ ko ba man 25. Waaye loolu Taajuddin as-Subki nettali rek ci tabaxaatam la ñuy wax. La ma waxoon ne la imaam Ahmad ibn Hanbal radiallahu taala anhu tontu woon bañ ko laajee loolu, mu ne li ko waral mooy saxaabatul kiram ak ñi jamonoonte woon ak ñoom, seen ngëm Yàlla dafa dëgëroon ba yittewoowuñ luy gën a dëgëral, lu leen di dolli ngir ñu gën a dëgëral seenu ngëm. Waaye bi nga xamee ne ginnaaw saxaaba yi nag ak taabiin yi ñi topp seen ginnaaw, ngëm Yàlla yi mi ngi gën di wàññeeku, ba nga xam ne ni ka nga xam ne yonent yi bi ñu yónnee ci nit Ñañ koy yónni seen ngëm Yàlla dafay xaw a woyof, muy indi karaama ngir gën a dëgëral seen ngëm Yàlla, muy indi mujisaat. Bi saxaaba yi jàllee, wali yi tamitam ñi ñi jamonoonteel seen ngëm Yàlla dafa xawoon a feebal, xawoon a deng-dengi. Loola tax léeg-léeg ñuy feeñal yennati karaama ngir dëgëralal ñi nga xam ne ñoo leen di bàyyi xel, ñuy gën a dëgëral seenu ngëm Yàlla. Loolu boo demee ci jaamiu karamatul awliya yi bu Yusuf Nabahani, ci jukki bu njëkk ba ci xëtum 20, boo demee ma ngi fay leeral loola. Xikma bi tax sun Borom tabaraka wa taala di jël karaama di ko jaaral ci loxoy waliyam, mooy sun Borom bokk na ci xikma mooy comme ni ko sëriñ su baax si waxee, maam Cheikh ak suñ xalifa, mooy muy teral ay soppeem, di teral ay waliyoom ci ay xeeti teraanga, ci ay xarbaax. Loolu lépp nag ngir teral leen ci gëm giñ ko gëm ak sellal giñ sellal, ak mu dëgëral leen ci ñu gën a góorgóorlu ci dimbale gi ñuy dimbale diine suñ Borom tabaraka wa taala ji ci di ko tasaare. Waaye itam bokk na ci xikma bi mooy suñ Borom itam ngir feeñal kattanu suñ Borom tabaraka wa taala, mu feeñal ko. Lu tax mooy li yasdaada alladina amanu imaanan, ngir ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, seen ngëm Yàlla gën a dolliku. Su ko defee loolu bokk na ci xikam bi tax suñ Borom tabaraka wa taala di defal ay karaama waliyu yi. Su ko defee loolu itam da nga dégg nekk nga xam ne suñ Borom tabaraka wa taala bokk na ci xikamam mooy muy dëgëral yonent yi ci ay mujisaat, ishaaran li sidqihim, ngir feeñal ne yonent yi ñu dëggu lañ, ak itam mu dëgëral leen ci daawa bi ñu def. Waaye itam fekk xol yi nga xam ne caaxaan bënnu leen, xol yi nga xam ne caaxaan dugalu ca dara, boo indee lu ëpp doole seen xel rek li nga leen di woo danañ mën a daal di libéré wu, daal di ñëw, daal di bàyyi taasub bañ doon def, daal di def fikra salim, daal di xam ne ah, lii kii di woote kat mooy dëgg, ndax bu du woon dëgg suñ Borom tabaraka wa taala du ko jàppale ci lii mu def. Da ngay gis koo xam ne moom itam mën naa am muy kontar karaama ak loolu ne suñ Borom tabaraka wa taala li tax xekk ma bu tax mu def karaama di ko defal wali yi, nga dégg koy kontar naan ah, suñ Borom kat tabaraka wa taala dëgëral gi muy dëgëral dëgg ak tasaare, maanaam bi maanaa dëgëral dëgg ak tasaare diine suñ Borom tabaraka wa taala yi, nekkul ne dañ ko war a tënk rek ci def ay xar baax ak yu demee noonu, waaye tasaare diine ak dëgëral diine ci ay lay lay amee, lay yoo xam ne lay mantiq la ak burhaanul aqli yi. Waaye dañ koy tontu ne ko waaw, loolu moom lu ñëpp maase dëppoo la ne njàngaleem diine lislaam li koy gën a dëgëral mooy da ngay indi ay lay bi ta'yidil aqli salim wal mantiqi saxiix wal xujjati daamiga, ay lay yu dëgër yu fes fecci yoo xam ne caaxaan du ko dindi. Loolu mooy tasaare njàngalem lislaam. Waaye nag li ñuy wax at taassub mooy parparloo ak ragalante ginnaaw ak léeg-léeg gis dëgg ba noppi lànk féeteerlu dëgg ga. Loolu mooy tax léeg-léeg nag yonent, maanaam bi maanaa wëli, di feeñal xarbaax, ni ko nga xam ne ngir feeñal ne suñ Borom tabaraka wa taala lii mu nekk moom wali bi mooy dëgg, ndax suñ Borom tabaraka wa taala jàppale ko na ko ci loolu, suñ Borom daal di jaarale ci moom karaama ngir wane ne wali mi lii mu nekk lu dëggu la. Su ko defee fi ñuy tënke rek te gàttal, xam naa ñu ngi guddal waaye jéggulu rek, dañoo bëggoon a fay bor yi ñu raw rek. Kon lan moo teqale diggante karaama ak al istidraaj? Ñenn ñi Karaama ak sixru waxoon nañ ko fi, li leen teqale borom xam-xam yi leeraloon nañ ko, wala karaama ak mujisaat borom xam-xam yi leeral nañ leen teqale. Waaye liñ bëgg a leeral mooy lan moo teqale diggante karaama ak al istidraaj. Su ko defee kon mooy ngir teqale diggante karaama ak istidraaj lu ñu war a leeral la ba nit ki dana xam bu nit defee dara mu xam ne lii istidraaj la, bu nit ki defee dara mu xam ne lii njayel la. Mooy li ka nga xam ne léeg-léeg ngay gis ñi nga xam ne dañuy askanawoo ci lislaam te la lislaam santaane jaaruñu ca, ña ngay def seeni mbir, di def seeni xuraafaat, di def seeni njabar yu demee noonu, la ñuy feeñal ci luy nuru karaama, ànd ak ñoom ña ngay def ak mooy Yàlla di ko fésal, moo xam naan sàngara la wala di xërëm wala di tuur deret wala yu demee noonu, la ñuy feeñal di ko muy nuru xarbaax, loola istidraaj la, bi maanaa ak njayel la, waaye du karaama. Karaama kay ni ko boroom xam-xam yi jàll léegi, sëñ maam Cheikh, sëñ Xalifa ak sëñ Ismaila ak yi demee noonu. Karaama moom ci loxo waliyu rek lay nekk, te waliyu mooy kan? Mooy koo xam ne awalan day am pas-pas bu set, mooy ngëm Yàlla gu set, waaye du yem ci ngëm Yàlla ga, dafay taqoog di jaamu Yàlla ci lu nëbb ak lu feeñ, ci zahir ak ci baatin. Waaye itam dafay moytandiku lépp loo xam ne suñu Borom tabaraka wa taala daf koo aaye, ci muy ko mu xam muy aay ak araamal la wala muy aay ak lu ñu sib. Waaye itam dafay di maanaam fegat bakkanam ci mu bañ a nuur ci bànneex, donte bànneex yooyu sax araamaluñ ko ci moom, waaye ngir bëgg a man ba ngir bañ bakkan bi xaabaabal, ngir bakkan bi bu ko mën a bëgg lu mu ko bëgg a gën a mën a not ko moo tax mu di ko fegal bànneex yooyu ak di ko fegat ak di ko tere, nga xam ne du nuur ca bànneex, du cee gën a nag mu dagg ko totalement, waaye du ca nuur nag. Mooy li suñu Borom tabaraka wa taala di wax te boroom xam-xam yi leeral ko mooy ala inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxsanuun, mooy ñi nga xam ne duñ tiit duñ jàq, mooy allazina amanu, mooy ñi gëm suñu borom. Al imaanu nag xam nga ne ay daraja la, ndax nit ñi danañ ko gën a ëpp lante. Waaw, te ngëm Yàlla nag boroom xam-xam yi xëy na wuute nañ ci wala wuute wuñ ci, bokk na ci li koy gën a dëgëral, li koy gën a yokk mooy jëf. Waaw, ngëm, jëf ju baax, jëf ju sell dana yokk ngëm Yàlla. Waaye wakkaanoo yattaqun, waaye itam ñu ragal seen borom tabaraka wa taala. Te al iman maanaam attaqwallah dafa am ay martaba yu kawe kawe kawe, waaye itam nit ñi noonu lañ ca rawante. Kon ndeke ku la raw ci ngëm Yàlla raw la ci taqwa, ndeke du ceegi ne ala inna awliya laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun allazina aamanu wa kaanu yattaqun rek, bi maanaam am la nga xam ne ku gëm Yàlla rek nekk al muttaqun, nekk at taqi rek daal di nekk wali ca saasa. Waaye nag ndeke am na ay daraja yuy gën a kawante kon. Waaye li nga xam ne ñu ngi koy gis nag mooy zanadiq yi di ko def ak alfasaxa yi ci ay xarbaax, lu mel ne ñuy jël paaka di ko jam ci seeni yaram, wala nga gis ñuy lekk sawara, wala ñuy dugg ci sawara, wala ñuy wax loo xam ne dafay aju ci xëybu te moom bi maanaa sàmmoonte wu ñoo njàngaleem lislaam, comme ni ko sëñ Cheikh maam Cheikh Mbacke doon waxe, doonte dafay wax ci ay làmb ak yu demee noonu, te ñaari ñaari la muy ëpp la muy jëflanteel mooy ay sàngaraak ay tuur deret ak yu demee noonu la ñuy wax, loolu istidraaj la. Suñ boroom sanastadrijuhum min haysu laa ya'lamuun, mooy da leen di jay ngir bu ëllëgee bu ñuy daanu jël ba gën a mën a rëy rek. Waaw, seytaane mooy ñëw di leen defal ay xuraafaat, waaw, suxrufal xawri xuruura. Looloo tax buñ gisee kenn ci nit ñi, moo xam boroom xam-xam la wala yu demee noonu, ñu gis ko muy def ay xarbaax, duñ mën a dogu ci ne lii muy def karaama la ngir wilaaya gum am, waaye la muy def ci man duñ dogu ne karaama la, ndur dañoo gis ne dafa sóobu mu jàpp ci sariya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, looloo tax Abu Yazid al Bustami di wax naan, doonte nga xam ne ci kàngami tasawuf yi la bokk, mu ne bu fekkoon da ngeen a gis waay mu jël Mbalaanam wala mu jël tàppeem tàllal ko ca kaw ndox ma, wala mu ferankolaay ca kaw ngelaw la, bu leen woru ca moom, lu dul da ngeen a gis la muy def ca ndigali suñ borom yi wala ca tere suñ borom yi. Kon nga gis ne karaama wala wilaaya la koy jur, nga xam ne mooy ndeyam ak baayam, mooy tënku ci sharia, alquran ak sunna. Ba tey Cheikh Imam Fakhruddin Arrazi rahimahullah wax na ne ngir dëggal ne yonent bi maana awliyaullah yi karaama yi ñuy def defuñ ko ngir puukare woo ko wala yu deme noonu. Mu wax ne képp koo xam ne dafa yaakaar ne dafa gëm ne moom war naa yelloo ay muy def ay karaama ngir jëfam ju bari jum jëf, kon loola jëf jim jëf dafa am place ci xolam, bi maanaa dafa yaakaar ne jëfam ji mën na koo jariñ wala mën na koo lor. Te képp koo xam ne jëf ji nga jëf am na place ci sa xol rek, kooka dafa réer. Bu xoroomam bu xamoon boromam tabaraka wa taala, dana xam ne gépp jaamu goo xam ne mbindaafan jaamu na ko, boo ko comparé na sun borom tabaraka wa taala toll ak daraja jëm toll rek, kon da ngay xam ne yow mii da nga manqué jëf ji, bi maanaam na nga ko war a jëfe dëgg jëfoo.